Lii mooy sàrt julli, ku ci bàyyi benn te tey ko, soo jullee sa julli du baax mukk. Boo sàgganee sax bàkkaar mën na la ca fekk bu fekkee ni yaa ko tey. Kon ñu ngi lay ñaan nga seetaan vidéo ba mu jeex, te tamit nga sem ko te partagé ko lu mu bon bon sa benn xarit wala kenn koo xamante ni jàpp nga ni mbirum diineel intéressé na ko. Bu ko defee nit ñi mën ca jariñu, ndax kat Yonent bi wax na ki def lu baax ak koy tegtale ñuy bokk ak fay. Ba tey wax na ne jottali leen ma samay wax donte benn aaya la. Kon ñun ñi nga xamante ñi ngi jéem a góorgóorlu ngir jottale ko ay waxam, képp koo xamante ni dafay jottali na ko ba keneen jariñu ci, xamal ni yiw buñ ci mën a amee yow dañ ko ci am, te tamit yiw moom la am solo la. Waaw, sarti julli nag moo nekk nii. Sarti julli bokk na ci li nga xamante ni moo di sarti julli nga fa nga am li nga xamante ni mooy laabum xadas. Laabum xadas nag moo bu ñu ko waxee mooy ay jàpp ak yooyu jàpp, maam mën nga ni mooy jàpp rek. Beneen laab bi ci tegee nag moom la ñu tuddee laabum xabas, mooy laabum yaram, moo nekk yére ak sa yaram ak barab ak nga suturaa sa xawra. Waaw, bi ci tegee nag mooy nga jublu penku, mooy ci sarti julli ba tey jublu penku mooy xibla, moo tax mu ne wastaqbil xiblata ci la bokk. Ak tamit nga bàyyi wax bépp wax boo xamante ni bokkut ci julli gi. Bu ne wax nag, xam nga booy julli moom faaw nga wax allahu akbar, tari fatiha, jàng saar, bu la imaam jiitee bu juumee faaw nga ne ko subhanallah, comme ça yooyu wax yooyu noonu ci waxi julli gi la bokk. Bu ne la waxu julli nga xamante ni mooy wax ci biir julli gi, wax yooyu noonu kenn du waxuñu wax jooju. Wax ji ñu wax mooy ngay wax sa mbiru àdduna wala wax yoo xamante ni bokku ci mbiru julli gi, waaye jëfi julli ji ak wax ci julli gi yooyu yëpp ci sart yi la bokk. Moo tax maa wax ne wa kullu fi'lin lil munaajaati salaam, ngir di Yàlla si muy sa borom. Lii nag mooy sart julli. Laabum xadas nga war a am ak laabum xabas. Ak laabum xabas nag buñ koy faram-fàccee mooy da ngay fexe sa yére yi nga sol day nekk yére yu laab, sa yaram tamit laab, mooy nem waroon ngaa sangu farata nga sangu farata. Ak tamit nga taxaw ci barab bu laab, bu fekkee barab ba nga nekk laabu tamit nga mën nga boo amee si jaada wala dara boo ko laalee si kaw loolu ba tey mën naa julli. Kooku bu demee ba toll fi ñi wala leere yi gën a xóot yooyu, bu ko defee rek ñu gën a leer, ndax boo demee si risaala mi la koy jàngal. Boo doon jullee fu am sobe nga lal fa loo xamante li nga lal yow laab na, sa yow leer na say loxo say cër fenn du laal sobe sax, boo jullee teew sa julli dana baax ba tey. Mu ne nag loolu moo nekk li nga xamante ni mooy sartu julli. Waaye nag wax na la na suturaal xaw la, suturaal xaw la tamit si la bokk. Mu lay misaal nag muy góor muy jigéen, ku si julli sa suturaal sa awra, sa awra yooyu noonu xamal sa julli du baax. Bu waxee awray góor nag mi ngi tàmbalee ci jumbaxam ba ci ay boti woomam. Fi nag góor ku góor ki bu wodd woon ëmbaale jumbaxam ba wodd gi wàcc ba ëmb ay bëti woomam, ñaari bëti woomam, mu leer na ko bu julli dara du feeñ ci bëti woomam yooyu, bu jullee ak julleem dana baax, donte sol mbubb, bu jullee ak julleem dana baax ba tey. Lu tax muy baax? Ëmb na ay ëmb na li nga xam te mooy awraam, ndax li ëmb ëmbee jumbaxam, kon léegi jumbax bi mi ngi ci biir li mu woddoo wala boog tubéy ji mu sol ba wàcc ba ci ay bëti woomam, kon ëmb na ko. Léegi bu dee jigéen nag moom xaru kanamam képp, xaru kanamam ak fi ñuy takk monto ba ci cati baaraam yi ak ci dajoor yi ba ci cati baaraam yi tànk ya, loolu moo nekk li nga xam te moo am droit feeñ ci moom. Leneen lu feeñ ci ay cëram su yu yii ñu wax, xam ne bu jullee baaxut. Kon nag mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Xam naa suñu jigéen Sénégal yi moom ñu si ëpp kon mën naa ni suñu julli baaxut. Te tamit ñu bàyyiwaale xel ne képp koo xamante ne sa awra fu mu toll rek day feeñ, bu dee jigéen sa bopp day feeñ, da ngay def bopp nen, di sol yére yoo xamante ni mën naa ne kutumaas lay doon ak yooyu, xamal ni saytaane ak rab yi ak junne yi pour ñu dugg la lu yomb yomb lay doon. Képp ndax suñ borom ni mu bindee doomu aadama feeg mi ngi sàmmante li ko Yàlla wax rek ak li ko Yàlla digal, dana mucc ci lu bare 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 bare. Bu fekkee ne sàmmante woon moom nag dana leer nañ ñi rab yi ak junne yi saytaane moom heure bu la neexee dana dugal. Ba ci ku góor ki tamit noonu, mooy comme tuba yi sóor yi faral di sol, am na si tuba yoo xam ne day faral di gàtt. Képp ku ko sol li nga xamante ne muuru say bëti wóom, dana leer nañ ñi yaa ku jigéen ko def bopp neen, wala ko jigéen ko sol jumbux aaw, wala ko jigéen ko sol ab dangalam, wala lu mën a doon rek, yéen yem ab àtte. Bàkkaar ngay def, moo ngay def bàkkaar fii ba ngay sol lu jot, malaaka yi xam ne seen xalima du wàcc yow, ñu ngi bind bàkkaar. Kon bu ko defee ñu ngi lay ñaan rek nga partage vidéo bi ba si beneen, bu ko defee nga partage vidéo ba kenn mën see jariñu bu baax a baax a baax. Te bul fàtte tamit seen vidéo bi, ndax tamit danañu jàppale bu baax. Fekk abonné goo tamit ñu ngi lay ñaan nga abonné, nga dem suñu seen YouTube tamit abonné fa, jàppale ñu fa, ndax daanaka liggéey bi foofu lañ koy amalee dëgg dëgg dëgg.